Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Jën daan la Modou Anta ba tey presque toog nga un an bëre woo si Modou Anta la promoteur yi ñoo la contacté wul wala booy safi nag nga ragal wala nu mu demee noonu?
Moo yow, man ñi gën a saf ci làmb ji laay bëreel. Man aw ma ne ñi gën a saf ci làmb ji laa bëreel. Man làmb ji aw ma ku saf ak booy bu saf ak mag mu saf ba ma la fi bàyyi. Man maa ngi fi.
Bokkoo ci mbër yi xaar.
Non, man moom Yàlla dogal na aw ma problème adversaire, te du ma toog 15 jours wala 10 jours yoo xamante ni promoteur woo ma pour bëgg maa tëgg. Mais nag daa am yoo xamante ni tamit boo ci jugee faaw nga xoolaat sa yoon, parce que tamit mooy comme li ma la wax, li topp sama ginnaaw la. Loolu moom moo tax xamoon naa ne dina fi jaar pël bi, comprendre nga? Loolu moom moo ci am. Moo tax instant yi nii daal, Fatma, ñu ngi waaj na ñëw, ñu ngi waaj nii di xaar pour saison bii di ñëw, incha Allahu rabbi, ñu ñëw wane suñu bopp. Bëgg nañ ko de.
Da ngay may dégg nañ ay combat yoo xamante ni ñi ngi ko doon wax, ay Alioune Seye numéro 2, Moussa Ndoye, pourquoi pas. Am na yeneen booy ku ci mel ni ay Fils de Balla. Gis nañu Zarko bëri ngeen ak moom daan ko. Xam nga yooyu combat yëpp ñu ngi ko doon wax. Dégg nañ sax ak booy bi nga xamante ne am na combat fan yii, mooy booyam Dakar, borom Medina bi, Ada Fass. Yooyu yëpp ñu ngi la ko doon proposé. Est-ce que mbër yooyu yëpp proposition ba ci Quench déggoon nañ ko tamit mu lay laaj, te bu ñu la doon wax nga tànn si ñooñu, kañ nga ci tànn?
Non, man moom làmb laa fi nekkal. Ñooñu ñëpp xaj nañ ci, ñooñu ñëpp ñuy wax ni ñoom ñëpp xaj nañ ci. Mais instant bii daal maa ngi ci sama coin di waaj, di entraîner, maanaam xam nga li ma expliqué la, di préparer ndànk-ndànk, xam nga, di maintien comme saison bi day waaj a tijji.
Octobre, dimanche.
Gis nga tàmbali nañ instant yi nii di cukki cukki nii, xam nga li ma lay expliqué, di waaj ndànk-ndànk nii rek, di waajal saison bi, di ñaan combat taxaw rek.
Di waajal kañ?
Non, di waaj maanaam ñun ñu ngi waaj, ñun di entraîner, di préparer. Ku nu am boole rek pare nan instant yi pour bëree.
Mais comme ñan moo doon?
Non, mais ñu fi nekk.
Am na ñu am na ñoo xam te ne moom am nañ kii, am nañ combat.
Waaw, ñi buñ xoolee ñi fi nekk ñi, ñi fi des ñi, buñ xoolee ni war nañoo mën a bëreeg ñoom ci ñi fi nekk, ñu bëreeg ñoom. Bu fekkee xool nañ ni waruñoo mën a bëreeg ñoom, ñu xaar, ndax ñun ay xale la, liñ dese moo ëpp fuuf luñ passé. Man amul ma lu may yàkkamti actuellement suma carrière. Képp ku ma war a bëreel dinaa bëree. Képp ku ñu xool ba xam ne kii waruñoo bëreeg moom, dañuy toog xaar.
Bu ñu la joxoon avance Alioune Seye 2 nga jël?
Làmb daal laa fi nekkal, yaa ngi may dégg, làmb laa fi nekkal te dama am staff, comprendre nga? Damay bañ li ma daloon bee passé dalaat ma. Moo tax lu ci nekk rek dañ koy xool, waxtaane ko rek ak ñi ko war a waxtaane. Su ko defee erreur dootul amati quoi, oui.
Noo gisee Ada Fass?
Ada Fass champion la, mu ngi ci lancé bu baax. Làmb la, champion la quoi, mu ngi ci lancé bu baax. Ñu koy ñaan mu def carrière rek, ndax dañuy soxla làmb moo soxla ay mbër. Ñun buñ sañoon chaque jour que jëfee mbër yi dañuy jóg di génn, ndax tey ji ñun ñii takk ngéem ñëpp, ñun ñoo bokk benn objectif. Objectif bi ñu am mooy tekki, teral suñuy waajur ak képp ku ci sa wërsëg boole. Moo tax man chaque jour képp ku ci nekk di ci sonn rek, Yàlla na ci sunu borom kartanal, dooleel la ci ba may la loo xamante nii ëllëg dooni réccu naa lu ma doon doone mbër. Ndax Fatma, làmb dafa miti, làmb bari na loo xamante ne nii dala koy yàqal. Da ngay dem ba toll foo xamante ni dootoo mën a tey doon lenn lu dul mbër. Moo tax képp ku ci nekk di ci sonn rek, Yàlla na ci sunu borom jàppale ba nga mën cee tedd teral ci képp ku ci sa wërsëg boobu.
Gisee puisque bëri nga ak Zarko, Ada Fass Zarko.
Waaw, Ada Fass Zarko combat la, combat bu neex la, combat jànq la, combat bu neex la, te am nañ ci yaakaar te loolu la ci ñëpp di xaar. Nañ leen di ñaanal ñoom ñaar rek, ku ci nekk suñu borom defal la jàmm, may la wér ba le jour ji que le maire gagne.
Moom Zarko, kan moo ci dàq bëre?
Non, xam nga tey dina jafe nga naan kii moo mën a bëre, kii moo dàq bëre wala kii, parce que ñoom ñaar ñëpp ay champion lan. Zarko mbër la, Mbër kaamil la, champion la de. Non, ndaanaan la Zarko, champion la, champion la, parce que tamit xama mbër la, am na doole, macha Allah, te fonk na bés daal, te jàmbaar la. Moo tax Ada Fass na ko respecté, te Zarko tamit bañ a xeeb Ada Fass, ndax ñoom ñaar ñëpp ay champion la. Làmb ji moom kenn mënul kenn, gars yi dañuy jekkonte rek, kenn mënul kenn, ku ci Yàlla àndal rek a fi nekk. Mais nag kenn ku ci nekk tamit boo jëlee sa morom na nga ko respecté, def ci li nga ci war a def.
Mais le fait que ñaan combat bi risque la ci Ada Fass, ñii naan ay amul dara lu mu mën a kiiwee Zarko, est-ce que tamit loolu genre combat yi nii parfois du am ay yenn yoo xamante ni kan moo ci ëpp pression?
Non, nit ñi dañuy wax, nit ñi dañuy wax rek. Làmb ji moom, xamal li ma lay expliquer, kenn ku ci gars yi dañuy jekkonte rek. Tey jii Zarko, ñu baree bari Ada Fass lan naan combat bi risque la ci moom, mais pour man combat bi du risque ci Ada Fass, du risque ci Zarko, parce que làmb moo leen boole. Mu nekk combat boo xamante ni li ci nit ñi di séentu daal, ñaari mbër yi, xam naa ni du nekk combat buy soof, parce que Zarko tamit ku xam-xam ne ay combat am, wax dëgg Yàlla, bu ñëwee lu mu ci war a def da ko te Ada Fass tamit ni ma ko gisee mu ngi waaj combat bi. Ñu ngi leen di ñaanal daal Yàlla defal leen jàmm, que le meilleur gagne.
Ñu dégg nga ni doo bëreek Tonnerre, doo bëreek ki nga xamante ni moom mooy Guy gi ak kan sax?
Non, Tonnerre moom suma gaañ la, suma doomu ndey la, wax dëgg Yàlla. Tonnerre moom nit ku baax la, parce que tamit léeg-léeg ñu xaw a gëj a gisee wala ñu xaw a déggante, mais saa su ne buñ gisantee day mel ni démb lan tàqale ko. Ñëw na fi ñaari yoon yoo xam te ne wax dëgg Yàlla heure bu dugg see Thiès daf may seet si, te loolu ku baax rek moom moo ko waral. Moo tax ñu ngi koy ñaanal mu gën a dikkaat ci làmb ji. Seeraan naa combat bi passé, lim ci waroon def def na ko ci, na kon newaat entraînement yi rek, Yàlla baax na quoi.
Xarit Guy gi.
Guy gi, waaw, Guy gi champion la, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, ñu ngi koy nuyu moom champion.
Mais lan moo tax nga doo bëre Guy gi? Su ma déggatee léegi mu woo ma téléphone, lan moo tax nga doo bëre Guy gi? Yéen ñaar Guy gi nekkoon combat bi.
Non, Guy gi xam nga Thiès la dëkk, ñun ñu dëkk Thiès, comprendre nga? Te tey xam nga comme ñun ñoo bokk dëkk bi, bokk benn couleur bu ñuy défendre, koy ñaanal rek mooy loolu, waaw.
Bombardier Tapha Tine, sa copain Bombardier, noo gisee? Di koy nuyuwaale au passage, di ko féliciter. Ñu gis ni à chaque fois day dem représenter Sénégal, ñëw indi drapeau bi, te li may wax naan MMA bu demee ba xam ko moom moo tax. Nan nga gisee Bombardier?
Non, Bombardier grand bu baax la, ñu ngi koy féliciter ci victoire am bii nii mu jógee, di ko ñaanal bu baax a baax a baax, ndax tamit buy dem demalul Mbuur, demalul Sénégal lay demal. Kon day jaaru tamit comme ni ko Sénégalais yi nii di defee, bu amee combat, wax dëgg Yàlla, ak du moom sax, képp ku ci am combat MMA tamit, gars yëpp dañuy génn topp sa ginnaaw, di wane ni sportif yi ñun ñëpp noonu benn la. Yàlla dogaloon na nag mu bëreeg ba mu bëre woon ak Tapha Tine, gis nga combat bi la ca amoon lépp. Yàlla dogalaat na tamit ba revanche bi taxaw, koy ñaanal Yàlla may ko ndam.
Yaakaar dina yomb ci moom?
Non, lamb bi amul lamb bu ci yomb fii moom àdduna, Fatma, amul lu fi yomb fii moom. Ku fi wut lu yomb, boo yeboo nga dem ca armeele, te armeele sax xoolal, boo jëful nii lu la fay kii sax, boo fa tëddee ñu duma la. Déggoo li ma la wax, boo jëful loo fay fekk sax, boo demee ñu duma la. Kon àdduna moom amul lu fi yomb, àdduna lépp risque la. Des nag mooy xama préparer rek, ñëw taxaw, lu la suñ borom may nga xam ne lii la la Yàlla cërale.
Boy Niang Balla Gaye, noo gisee combat boobu?
Non, yow Fatma, yow man ab amateur nga ma bëgg a def.
Boy Niang Balla Gaye, noo gisee combat boobu?
Non, lamb la, combat yëpp ay combat yu neex la. Ni ma ko gisee daal mooy ku ci nekk mën naa daan sa morom, ndax làmb moom ku ci nekk rek mën naa daan sa morom, waaye du combat bu yomb moom. Non, non, du combat bu yomb de. Du ko, non, ci ñoom ñaar ñëpp du yomb, ci Balla Gaye du yomb, ci Boy Niang, parce que Boy Niang tey lu mu mën a am daan Balla Gaye moo ko gënal, te Balla Gaye tamit loolu xalaatu ko, te faaw jël lam, moo tax combat bi du yomb.
Combat bi du yomb. Ñu gis ni Balla Gaye am na fu mu jóge woon ci combat ak Gris Bordeaux. Gis nga gars yi di wax li nga xamante ne moom mooy état physique am, combat ak Gris Bordeaux fexe ba gagné, ñu ne Balla Gaye état de forme bi mu yor moo daan Boy Niang. Xam nga critique yi tey en tant que mbër, ñu gis ne tey ku fu génn ne kuy say référence Balla Gaye, Modou Lo, Gris Bordeaux, ainsi de suite. Te est-ce que Balla Gaye fi mu toll nii ay critique war naa kii ci moom?
Non, mais fii àddina bi ñëpp la ñuy critiquer. Fii moom ku dul critiquer amul. Fii ñëpp la ñuy critiquer, ñëpp la ñuy sànni xeer. Mais nag loolu du dara. Ni Balla état de forme bii mu yor lan la ci nit ñi bëgg. Mais nag nit ñi dañoo war a xam ne tamit Balla li mu waroon def ci làmb def na ko ci. Fi ne lu mu fi def rek defaat lay doon. Ah, mais li ñëpp bëgg Yàlla dogal na nga doon ko mooy roi des arènes. Balla lan lay prouver ci làmb? Lan lay prouver ci làmb? Lu dul xam nga li ko dese ci carrière am nii mu xool nu mu ko naay sele pour génn ci loolu dong moo fi des. Mais nag nit sa yaram nii nit mën na koo xool bañ cee gis doole te or que yow ci sa wàllu bopp yow da ngay xam ne carrément yow am nga doole wala ku jàppanteeg yow xam ne carrément am na doole. Mais nag nit moom buñ koy juger parfois ci physique am wala ci xama ci yaramam quoi, ndax tamit nit tant que jàppante woog moom rek wax dëgg Yàlla mënoo xam dooleem. Te Balla néewul doole, c'est que tamit ñaari ponkal buñ dajee noonu lay demee. Te ku seetaan combat ma Gris Bordeaux nga xam ne liñ waroon a def def nañ ko.
Ñu gis ni Boy Niang xale la, mën na bëre, am na doole, sob na, gëm na boppam. Tey avantage bi kan moo ci ëpp avantage? Ndax gis na Boy Niang macha Allah day bëre. Gis nga combat am ak Lac de Guiers dafa ni mu jëlee ay kiiwam, bien vrai que ni Lac de Guiers moo daan, mais ñu gis ni dafa waani quoi. Est-ce que tey bëre bi Boy Niang di bëre xaj na ci wàll?
Non, Boy Niang champion la, dafa mën a bëre. Li ñuy xool ci mbër lépp mu ngi ci moom. Moom it gis nga ko bu ñëwee bu tuusee mu neex, bu bëree mu neex. Champion la, champion la moom, champion bu mag a mag a mag la. Waaye nag am na combat, Balla am na combat, combat la de, combat la, combat la de, combat la de. Ñoom ñaar ñëpp am nañ combat. Waaw, mën naa jeexe ci bëre moom, mën naa jeexe ci bëre te boo moytu sax ci bëre lay jeexe. Ah, am nañ ci yaakaar boog mu jeexe ci bëre, mais bu dee xeex moom non, yaakaaruma ni mën naa jeex ci xeex, parce que ñoom ñaar ñëpp duñ ay xeexkat, duñ ay xeexkat de. Ñoo xamante ni dañuy taxaw nii xeex nii carrément, non non, duñ ay xeexkat de. Non non, dañuy xeex pour wut buntu nii rek. Ab Boy Niang boo xoolee taxawu gu fee kenn bagaar ak moom. Balla tamit gis nga ko taxawu fee kenn ba dóoral ma dóor rek yaa ma gën a xam lay xeex, mais xeex bu jaar yoon nii xeexagun ko fi de. Non non, xeexagun ko fi, moo tax ma yaakaar ne làmb ji nii mën naa jeexe ci bëre. Te ñoom ñaar ñëpp seen foor bëre la. Balla fooram bëre la, Boy Niang fooram bëre la. Moo tax man am yaakaar ne combat bi ci bëre lay jeexee.
Siteu Papa Sow.
Waaw, Siteu Papa Sow tamit combat la, combat la te combat boobu du yomb parce que dañ koo taxawaloon, gis nga ko ñu ñëw ba ca bis ba Yàlla dogal combat bi noonu mu demee noonu, xam nga moo tax bu taxawaatee du yomb de. Non non.
Comme du yomb ci kan, ci Siteu wala ci Papa Sow? Ndax dañ naan làmb xale, ñu ne Papa Sow li magee Siteu dafa bari, loolu est-ce que am na lu muy
Waaye fii kenn magewu fi kenn ay at yoo xamante ni nii mën na laa teree bëre. Gars yi nan bàyyi diw mag la ak diw lii la ak diw lee la. Xam nga li may expliqué, Sénégal moom boo daanoo am nga problème, mais tant que yaa ngi daan kun la wax ñu ne yaa ko man, mais boo daanoo kun wax ñu ey kooku diis na ci moom, kooku diis na ci moom, xam nga yooyu nan ko bàyyi. Papa Sow magewul Siteu mag goo xamante ni nii tax na nit ñi di ko wax. Fii gars yi liñ fiy magantee lépp ay mageelu rak ak mag ak rak rek, ay 2 ans 3 ans yooyu la fi gars yi di magantee. Mais fii kenn magewu fi 5 ans, déggal 10 ans jëm 11 ans. Kon ay morom ba pare mag mu téye boppam mën naa ëpp doole gone gu yàq boppam. Mën naa ëpp, day ëpp doole gone gu yàq boppam. Est-ce que dégg nga li ma la bëgg a Bu fowul, bu dajee gone goo xamante nii day fo, non mënuñoo yem, mag ma da ko fay jëlee.
Mag boo xam mag bu fowut.
Moo tax affaire yi nekkul ci ay âge ak ay lii. Tey jii da nga fiy gis paa yoo xam ne dañuy am 70 ans te mun la nuyoo nga xam ne ñii dese nañ kàttan. Loolu day am, nga gis fi gone gu ndaw goo xamante ni bu doxee fii ak fee day jàppandu wala bu wut jàpp ndigli.
Mais tey avantage bëre bi si ñoom ñaar ñëpp ci kan la nekk? Ndax gis nañu Siteu ci fi mu jógee, mën nañoo wax ni su ma juumul ci kan la jógee sax, Siteu kan la mujjee bëreel? Guy gi ah.
Guy gi, waaw, guy gi.
Jógee ci défaite. Papa Sow tamit am ñu gis ni dafa jóge Fass, waaw, jóge Fass ñëw ber écurie. Ñoom ñaar ñëpp su ma juum ci défaite lañ jógee. Loolu lan moo ñoom ñaar tey fan la leen gars yi di xaare?
Non, làmb bu miti la, làmb bu miti la, parce que xama rek mooy comme li nga wax, kii dafa jóge ci défaite te ku ci nekk mbooloo mooy topp sa ginnaaw. Moo tax combat bu miti la. Parfois di nga jël combat yoo xam te ne wala nga gis combat taxaw sax Mais da ngay yërëm ñaari mbër yi, parce que da ngay xam ne carrément kenn ku ci nekk ci ñoom ñaar ñi victoire rek moo la arrangé. Te bennay dugg, ñaaray dugg, waaye bennay génn. Ah, Papa Sow mën naa bëre, Siteu mën naa bëre. Papa Sow moom mën naa bëre, Siteu mën naa bëre. C'est que ñoom ñaar nag bokkuñu ay xeeti bëre, mais ñoom ñaar ñëpp mën nañoo bëre, ndax kii lu ci ëpp ci bërëm day bët, kii lu ci ëpp ci bërëm day jàpp ngem. Moo tax am naa ci yaakaar ne daal buñ jàppantee moom mën naa gaaw.
Côté xeex?
Non, buñ demee ci côté xeex moom, li Papa Sow di xeex Siteu du ko xeex, mais Siteu tamit yor na gauche, yor na uppercut. Papa Sow tamit na éviter loolu, parce que gis nga combat Zos ak Siteu, erreur bu ndaw la def bi Siteu dajeeg moom arrêt daal wàcc. Loolu tamit Papa Sow na ko bàyyi xel bu baax. Siteu tamit na bàyyi xel tamit Papa Sow mbër la boo xamante ni boo ko cokkaasee day dugg sa garde, day bagaar.
Kan la ci defet koo xamante ne tey defet waru ko ci combat bi?
Non, defet moom waru ci kenn, mais mënu cee ñàkk.
Mais am na koo xamante ni defet moom waru ko ci, amul lu muy kii ci.
Defet baaxul ci kenn ci ñoom ñaar. Siteu bu ko Papa Sow daanee day am problème, Papa Sow bu ko Siteu daanee tamit day am problème, te faaw kenn tëdd ci. Ah, faaw kenn wala bun fi match nii la gars yi wut ay yedde.
Match nul aw ci?
Non, match nul du ci am, parce que li tax match nul du ci am mooy bëre yi ñuy bëre. Non, yaakaaruma ne match nul dina ci am. Papa Sow ay combat mën naa gaaw, mën naa Siteu tamit ay combat mën naa gaaw, mën naa yeex. Moo tax ma xalaat ni match nul mënu cee am. Non, non, mënu cee am.
Reug Reug Sa Thiès.
Combat bu neex la, combat bu neex la. Reug Reug Sa Thiès combat la. Combat yi taxaw ci saison bi yëpp, wax dëgg Yàlla, ku ci nekk da ngay wax sa xalaat rek, mais kenn ku ci nekk mën naa daan sa morom. Mënoo taxaw ni diw mii mooy daan. Da ngay analyser rek li nga gis ak li nga xalaat rek, mais du yomb de. Non, non, du yomb, mais ku ci naagu nag daanu.
Ñoom ñaar gis nga ci cadre bëre wax ji ñii ne kii nu mu tudd Reug Reug du simple bi muy pratiquer moo dàq bëre Sa Thiès. Loolu boo koy dégg di seetaan Sa Thiès, parce que ay qualité, est-ce que dàq bëre am na foofu?
Non, fan lañ teg nii sa Reug Reug moo dàq bëre Sa Thiès? Non, compétit, mais Sa Thiès day bëre. Sa Thiès mbër àgg na ko fu ne mu génn ci daan la. Mbër àgg na ko fu ne mu génn ci daan ko, te loolu ku mënta bëre doo ko def. Saa mën naa bëre de, ndaanaan la de. Reug Reug it champion la moom, kenn du ko werante moom. Waaye nag dàq koo bëre de. Man sama gis-gis bëre nag mën nañoo bañ a bokk, mais dàq bëre non amu ci. Booy xool sax da nga naan Sa Thiès moo gën a waane bëre sax Reug Reug. Boo xoolee da nga naan Sa Thiès sax moo gën a waane bëre Reug Reug, ndax moom fi ko mbëri di àgg mu ciy génn, gars yi àggagun foofu Reug Reug de. Loolu moom mooy problème bi. Nan bàyyi ba Reug Reug ñu àgg ko foo xamante ne nii sori na, mu bëre ba génn ci. Loolu la.
Bu dee ci cadre xeex tamit, ku ëpp avantage?
Bu dee ci cadre xeex, ñoom ñaar ñëpp kenn du ci xeexkat, kenn du ci xeexkat. Reug Reug, làmb ñi fi mën a xeex dañ leen di wàññi de. Ñi ci mën a xeex xeex, mën a dóor xeex xeex bu normal, dañ leen di wàññi. Ñi ci des ñëpp maa ngi ñoom a yem, dóoral ma dóor rek la ñuy xeex. Wóor na Yàlla, làmb ji looloo fi am. Ñi ci mën a xeex dañ leen di wàññi de. Billaahi, dóoral ma dóor rek moo fi am. Waaw, mais combat la boo xamante ni daal kenn ku ci nekk mën naa daan sa morom. Waaw, mais bu dee bëre moom, ah, ñoom ñaar ñëpp dañ koy def. Xëy na nag bëre yi nag ñoo bokkut nu ñuy bëree, mais man moom gisuma ni Reug Reug moo dàq bëre Sa Thiès. Waaw, gisuma loolu moom.
Mën naa jeexee ci xeex wala ci bëre yow nga gis?
Mën naa jeexee ci xeex, ndax làmb parfois mën ngaa ñëw jël coup erreur, mën ngaa ñëw jaxasoo am nga jël coup boo wërte jël, làmb ja yem fa. Combat mën naa dikke nu ne, mën naa dikke nu ne, mais bala muy gën a neex dëgg ñoom ñaa ñu jàppante.
La ilaha illallah.
Bismillahi jàmm, rahmaani jàmm, rahimi jàmm, Yàlla jàmm yàgg.
Yaay mbër Yaay su guddee fooy fanaan? Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan?